Bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, ñu ngi ñëwaat ak seen xutba aljumuwaati, ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllum feebar bi nga xam ne moo am ci biir réew Sénégal. Ñu ànd ak Serigne Cheikhouna ak Soxna Ami Ndiaye, ñu koy amal fii ci seen info réew mi. Mu nekk comme ni ñu koy waxee rek, site bi nga xam ne jàpp naa ne fii ñu toll ci réew mi mi ngi bay waaram. Kon ñoo ngi nuyu bu baax a baax ak remercier képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel info réew mi. Mbokk yi, bu dee ci feebar bi nga xam ne moo am ci réew mi, du lu bees. Yàlla day wax ci alxuraan ne maa farratna fil kitaabi min shay'in. Alxuraan lépp ngi ci biir, day nettali démb, di nettali tey, di la nettali ëllëg. Looloo tax Yàlla doon wax naan da ngeen di dem ngeen gëstu alxuraan, su ngeen ko gëstoo du ngeen jaaxle. Afalaa yatadabbaruuna alxuraan, settantal leen ko, gëstu leen ko. Mu ne am ala qulubin aqfaaluha, wala seen xol yi dañ koo kaste ba munu leen a gis lu baax. Mbokk yi, ci jamono Sidina Omar mbas amoon na, amoon na ci ay saxaaba yoo xam ne dañ cee faatu woon. Ñi ci faatu woon bokkoon nañ ci li ñuy tuddee alxasratul mubasara, muy fukk ñi nga xam ne yonent bi nee woon nañu dem nañ aljanna te faatooguñu. Abu Hubaydata Xaamir ibnu Jaraax bokk na ci ñi nga xam ne feebar bi daloon na ko, te moo tolloog suñu feebaru réew bi tey. Abu Hubaydata bokk na ci aminu hasil umma, maanaam ñi ñu gën a wóolu ci xeet wi. Te dañ ne feebar bu fekkente ne da nga cee faatoo, bu boobaa da ngaa shahid. Shahid mooy da ngay dem aljanna. Bu mbas wàccee ci am réew, nga toog ci réew ma ba Yàlla dogal feebar boobu jëlee la fa, loolu la ñu tuddee shahid, mooy da ngay dem aljanna ci force. Yàlla moo dogal loolu. Loolu la ñu tuddee ku dee ci toolu xare aljanna nga jëm. Looloo waraloon ci biir xare bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi dañ daan njëkkalante dee gi. Ku nekk da nga doon ñaan Yàlla, man bu ma demee Yàlla bu ma dellu sama kër. Ñu ne Muhaas ibnu Jabal bokkoon na ci ñi feebar bi daloon, Abu Jandal bokk na ci ñi feebar bi daloon, Yazid bokk na ci ñi feebar bi daloon, mat nañ 10. Abu Hubayda te Omar daf ko waxoon xaaral ma génnee la yóbbu la ci benn réew bu sori nga fajoo fa. Mu ne ko déedéet. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñun ñi am moyen, bu fekkee bu ñu feebaree dañuy génn dem bitim réew di faju, ñu nekk ci biir réew mi amuñu doole, fan lañ jëm? Loolu ab leçon la boo xam ne Afrique war nañ koo jël, ndax xam ngeen ne Afrique ku fi feebar rek da ngay génn dem bitim réew faju ci. Kii nag kilifa la woon, bokk ci saxaaba yi, bokk ñi ñu waxoon ne aljanna ngeen di dem te faatoogu leen, moom ci feebar bi ci la faatoo. Loolu mu nekk leçon boo xam ne ñëpp war nañ koo jàng. Yàlla wax ci alxuraan ne sanurihim ayatina fil afaaxi wa fi anfusihim, dinaa leen wan samay kiimaan man Yàlla ci àdduna bi, ci gox-goxaan yi, ci seen jëmm, mooy soppiku jamono gi nga xam ne mooy am jamono bu nekk. Wa tilkal ayamu nu daawiluha bayna naas. Yàlla ne àdduna dafa mel ni bul boo xam ne day tourner, bu tayee mu neex, bu subaa mu naqari, bu tayee mu tàng, bu subaa mu sedd. Loolu moo tax Yàlla wax ci alxuraan ne wala nabluwannakum bi shay'in, ñun Yàlla dinañ leen nattu. Ñu ne ko ci lan? Mu ne bi shay'in. Dama bëgg a taxaw ci baat boobu, bi shay'in mooy feebar bu lay bett te doo ko gis. Ñun mën nañu wax ne mooy feebar bi ñuy dund, dafa ñëw te doo ko gis. Minal xawfi wal juuxi wa naqsi minal amwaal wal anfusi wa samaraati wa basiri sabirin allazina isa asabatum musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla mu ne dinaa leen nattu ci loo xam ne doo leen ko gis. Surprise lay ñëwee ci yéen, mooy mbas mu ñëw wala feebar bu ñëw ba pare te xamoo fan la jaar. Mu ne dinaa leen nattu ci ak ragal, mooy da ngeen di tiit, mooy jamono ji ñu toll. Dinaa leen nattu ci bekkoor ak xiif. Ku ne xam na ne bu ñëpp toogee seeni kër, xam ngeen ne daara yi jamono ji ñu toll moom bekkoor dugg nañu ba pare. Kon ñun aaya boobu am nañ ci. Wa naqsi minal amwaal, lu waaye doon am bu doon fukk la juróom dootoo ko am. Te yaakaar naa jamono ji ñu toll amul ku jamono lalu. Mu ne ak ay bakkan yu rot, Yaakaar naa àdduna bi nit ñu bëri ñii ngi faatu. Mu ne nag dinaa bégal ñi nga xam ne ñoom saa yu ñu jàqee baa ñu tiit wala musiba dal leen, ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ci Yàlla la ñuy jugee, ci Yàlla la ñuy dellu. Loolu moo waral mbokk yi, bi shay in googu ci laa bëgg a wax ne mooy feebar bii ñuy tuddee coronavirus tey, nga xam ne doo ko gis sa xamoo fu mu jógee. Beneen aaya bi Yàlla dafa waxoon ne falamma nasu maa sukiru bii fattahna alayhimu abwaaba kulli shay'in. Yàlla mu ne bi ma leen joxee xéewal ñu fàtte ma, ma ne ma ubbil leen bunti xéewal. Aaya bi mu ne fattahna alayhimu abwaaba kulli shay'in, danaa ubbi bunti asamaan yi kaw ak suuf, xéewal gi du jugee fu ne. Mu ne ñooñu atay sa fariho, bi ñu demee bëpp kontaan bég ba jàpp ne léegi dootuñ dund naqar, bi ma utu axasnaahum baxtatan, Yàlla nee na ma bett leen ak mbugal ak feebar, bett leen ak deegu bette gu gaaw, fa isaa mublisuun. Gaa ñi dama leen a xéewale ñu dem ba fàtte ma, ubbi leen bunti xéewal yi. Yàlla nee na ñu nuuru ci bàkkaar, ma ñëw ñii ma sotti ci ñoom mbugal, ñii ma sotti ci ñoom feebar, ñii ma rey leen. Aaya bi nag aaya bu am solo la. Beneen aaya ba mi ngi doon wax naan dama leen ubbil bunti xéewal, waaye bi ma leen ubbilee bunti xéewal yi ba nga xamante ni bii bunti xéewal yooyu nee na lu nekk ci dugg nag du ànd ak feebar. Maanaam walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fattana alayhimu barakaatin, ubbil naa leen buntu asamaan ak suuf, xéewal yi di ñëw fu ku ne, mina samaai wal ardi la wax. Waaye mu ne walakin kazzabu fa axasnaahum bimaa kaanu yaksibuun. Bi ñu demee ba fàtte rek, weddi xéewal yi rek, Yàlla nee na ma wàccee li nga xam ne mooy mbugal yi. Lii ay aaya la yoo xam ne dañ ko war a settantal. Beneen aaya bi Yàlla di wax ne am na ci dëkk yoo xam ne bi ma leen joxee xéewal ba ñu fàtte ma, bi ma leen di mbugal boobu nee na ñoom ñi ngi nelaw. An yaatiyahum baxsuna bayaatan wa hum naimun, neen dama bàyyi ba ñuy nelaw ma faat leen ñoom ñëpp. Beneen aaya bi dafa wax ne ñii bi ma leen joxee xéewal ñu fàtte, keroog bi ma leen di mbugal yoor yoor la, yoor yoor laa sotti ci ñoom am mbugal, faat waa dëkk ba ñëpp. Awaamina ahlul qura an yaatiyahum baxsuna duxan, duxan mooy yor yor diggante 10 heures 11 heures. Nee na waxum yalxaboon, keroog jamono bi ma leen di faat ñoom ñëpp ñi ngi fo. Mu ne nag est-ce que da ngeen di wóolu pexe suñu borom? Mu ne pexe suñu borom ku perte ak kuy nekk nar a nekk kàccoor ak ku nar a dem safara moo koy weddi. Falaa yaamanu makarallaahi illa al xawmul xaasiruun. Nee na nit ku nar a texee di mooy weddi li nga xam ne mooy pexe suñu borom yooyu le. Beneen aaya bi Yàlla wax ne ñii nag bi ma leen faatee dafa am ñu ñëw seen ginnaaw donnu leen. Ñooñu nag bi ñu leen donnoo, ñoom day bu ñu jàppoon fa ñee jàpp di def bàkkaar weddi ma man Yàlla, su boobaa nee na ñoom Yàlla dinaa leen dumal, man Yàlla dinaa leen duma comme ni ma dumaa woon seen maam yi fi jiitu woon. Moo tax mu ne ma kast seeni xol ba duñ dégg li nga xam ne mooy lu baax. Alquran nag di wax Yàlla naan tilkal qura naqussu alayka min anbaiha. Yàlla mu ne dëkk yooyu nga xam ne dama leen a faat ba ñu jeex, ñii ma sotti ci ñoom mbugal ak bekkoor ak feebar, dinaa leen nettali ñooñu seeni xibaar. Tilkal qura naqussu alayka min anbaiha. Mu ne dëkk yooyu dama yónni ci ñoom yónnent, ñu weddi ko. Bi ñu weddee yónnent yooyu, nee na nag weddi li nga xam ne moo fi jiitu woon, ma kasta seeni xol ñoom man Yàlla wàccee ci seen kaw mbugal. Mu ne wa maa wajadna li aksarihim min ahadin. Nit ñooñu li ci ëpp amuñu kóllëre, looloo taxoon ma duma leen mbugal leen. Nit ñooñu li ci ëpp nee na ay nit lañ ñoo xam ne ay kaccoor lañ. Nee na ci gannaaw loolu nag ci laa yónni yonent Yàlla Moussa. Bi ma yónni yonent Yàlla Moussa nag mu dem ci Firawna mi nga xam ne tooñkat la. Léegi nag lii nag ab jàngat la. Fansur kayfa kaana aqibatul mufsidiin. Xool leen ñi leen fi jiitu woon, mbugal yi ma sotti woon ci seen kaw ak fa ñu mujje. Lii alxuraan day nettali lépp. Loolu moo waral bi sey in googu mooy feebar bi ñu Yàlla wàccee. Mu ne nag bàkkaar moo koy waral ak ñàkk topp Yàlla ak ñàkk topp yónnente bi, su ko defee mbugal ñëw. Xam ngeen ne fi may tëjee mooy feebar bi ñuy wax nii. Dañuy wax ne boo jëlee 1720 feebar bi amoon na fi. Loolu ñu tuddee at-taahun al azim, mbas lañ koy tuddee. 100,000 doomu aadama faatoon na ko ci jamono boobu. Bi ñu toogaatee 100 at, mooy benn seekal, feebar ñëwaat bu ñuy wax choléra, 1820 mu faat téeméeri Junni doomu aadama, mu ñu koy tuddee mbas mu métti lool. Ñu toogaat 100 at, muy benn siècle. Ñu demaat ci 1820, ñu dikkaat ci influenza, mu nekk feebar boo xam ne grippe lañ ko tuddee, comme coronavirus. Li mu faat ci ay mbindeef, dañ ne mat na 100 million. Espagne la gënoon a yaatoo. Ñu toogaat 100 at, duggaat ci 2020, ñu indil ñu feebar bii, même chose, benn lañ. Mu nekk feebar boo xam ne mën nañu wax ne walilaahi junuudu samaawaati wal ard, Yàlla moom soldaar yi nga xam ne ñoo nekk asamaan ak suuf. Te soldaar la yoo xam ne yii lu tuuti la ci moom. Bu ko neexoon ay weñ lay yebal, wala ay yoo, wala ay matt. Waaye nu virus boo xam ne doo ko gis. Alxuraan indi na ko fu bari, da dul xaj ci temps bi rek, mais mun nañ ko toog di ko détaillé benn par benn ak chiffres yi benn par benn. Waaye bu ñu jëlee ci date yi, 1720, 1820, 1920, 2020, 100 at bu ñu am ba teg ci 20 at, Yàlla wàcce virus boo xam ne dina faat mbindeef yu bare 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 bare. Lii nag daf ñoo war a jàngal ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy suñu borom, te xam ne Yàlla mooy borom asamaan ak suuf. Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla lañ yaakaar. Kon Yàlla, Yàlla bu ñu gàccaal, Yàlla na nga teggi li nga xam ne mooy feebar bi, Yàlla nag ñu sàmm, Yàlla nag ñu aar, Yàlla, Yàlla na nga aar suñu réew mi, réew mi ci Sénégal nga xam ne fi la Serigne Touba di yewoo, réew moo xam ne fa la Seydi Hadji Malick yow, réew moo xam ne Cheikh Omar Foutiyou Tall, réew moo xam ne mag ñu baax ñëpp jaar nañ fi liggéey ci lislaam. Lii nga xam ne mooy tiitaange bi, Yàlla, Yàlla na nga ko teggi ci barkeb Alxuraan, Yàlla na nga ko teggi ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ñëpp nekkaat ci jàmm. Waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.